Ñi nga doon àndal biñ la gënee bëgg sa place, Gaston Mbengue mos na ko wax ne Sonko ñi muy àndal ñoo ko fi gën a bañ. Waaw wala déet?
Waaw, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Ñoo ko fi gën a bañ. Man dama doon taxaw di wax, di wax, di wax ba léegi. Xoola Sénégalais yi, patriotes yëpp ma bàyyi woon. Ma ne leen léegi nag bés bu affaire bi kalaatee, ku saaga ñooñu ma saaga sa ndey, ndax man noonu laay doxee.
Déedéet kay.
Fii man noonu laay doxee. Non, man attendez, man chaque fois bu ma ne lii du dëgg, bu ma ñëpp saagee ne dëgg la, dama naan garaawul, damay continuer combat bi ba sama dëgg feeñ nag. Ku ne dëgg la rek ma saaga sa ndey, ndax xam naa ne maa ngi ci dëgg ba pare. Est-ce que gis nga dimension bi may doxee si combat bi?
Bu baax.
Personnalité combat bi, gis nga pour lan dëkk bi am jàmm nii. Ñi naan Sonko ragal la, bu Sonko ñeme woon comme ñoom, bii heure coow li jeex na.
Ah.
Dafay xamee ne patriote du ñu ay xeexkat. Am na ñoo xam biñ ci génnee la xeex bi jeex. Patriote du ñu ay combattant, combattant laa miñ lañu, mais pour ñu wàcc face non, du ñu ay combattant. Bi Barthélémy Dias génnee ci xeex bi la lu Sonko gëj a xeex Dakar, après concert casserole la andi. Te concert casserole, xam nga lan moo tax ma ne leen woon day xaw a dangereux si ñun. 1988 dafa amoon concert casserole, Ablaye Wade moo ko fi njëkk def.
Yaa ngi wax histoire bu mu musta dégg, nga ne 1988.
Concert casserole, Ablaye Wade moo ko fi njëkk def ak ñoom Clédor Sène ñi. 89 événement naar am, ñaata sénégalais dee. Coupe d'Afrique bi ñu demee final, bateau le Joola am, ñu ñëw jël coupe naan Macky Sall kii nañ, man kese ma génn. Man leen c'est dommage, xamu leen fi ñu jëm. Après Coupe d'Afrique amul woon ay mort.
Mais Demoon final perdre ko, loolu lu mu joteeg bateau le Joola.
après concert casserole ñaata mort la? Ablaye Wade nu mu toogee woon day am réew. Cheikh Tidiane Sy dafa mos a wax benn wax, mu ne Sénégal nañ ko sang ndax am na ñoo xam tuxu nañ ñëw fi toog, buñ ko sangul ñoom ñu sang réew mi seen bopp. 2022 bu ñu xamee ne xeex bi bloqué na ba bloqué, commencé def concert casserole yi. Xam nga concert casserole lu muy def day tojal kilifa. Te état dafa di loo xam ne état laa jël sénégalais yi biñ jàppee Sonko laa la ne suñu révolution tëj nañ ko ci kaso bi, jeex na la révolution. Topp ci système bi mooy tax ñu faluwaat, sans le système du ñu mën faluwaat. Nelson Mandela, 26 ans lañ ko tëj.
Waaw. Ñu ngi woon ci Ousmane Sonko. Bi nga koy sauvé. Bi ñuy tuumaal doomi Casamance, nga taxaw ne lii du am, duma ko nangu.
Ma ne man kese maay doomu Casamance, lépp man maa ko moom.
Ba pare protéger ko nag, jël yépp ne yow la.
Protéger, jël yëpp ak moo dem sama yoon ak moom.
Bàyyi, dama lay dagg foofu, casserole yi wax nga ci yu gaaw.
Waaw, casserole boo amee baatin c'est simple.
Mais wax ma, maanaam bàyyi, danga may dimbale nag, nga may tënkal, ma lay laaj ngay tontu. Mais soo ma jëlee temps théorie ma, ñaar moo am. Benn, ñun yegguñ niveau bi nga yegg ndax yaa ñu gën a kawe. Ñaareel ba temps bi day dem. Tënkal ma casserole bi, lu ko waraloon, lan moo tax Sonko def ko ak lan la.
Non, est-ce que Sonko xam na luy casserole moom? Est-ce que moom xam na luy casserole? Ci wàllu xeex la ko xeex. Est-ce que xam na luy casserole? Saa ñu ne la nit ki jëfru na, saa nit jëfru, mais bu nit jëfroo loo fekk maire yi di tëgg ay kiling kiling, xam nga ne ñooñu gën doon kilifa. Ñi ñu jëfruloo noonu ñooñu gën doon kilifa. Lan moo leen di jëfruloo? Du casserole.
Dëgg la.
Fambooni buy bouger Casamance, affaire bi da nga dégg mu naan kiling kiling kiling, wala kankurang bu ñuy bouger kiling kiling boobu ça sonne. Te moom bi mu koy kii, xam nga dafa toog conférence rek ne bu ñu xëyee ne casserole, pourtant Ablaye Wade fi njëkk casserole. Moo tax bi ñëpp ne Sonko demal sama live boobu, ça fait 3 ans dem ne déedéet, Ablaye Wade moo fi njëkk def lii, te bu paree fii la jëm. Moo tax waa réew mi foog ma borom xam-xam déedéet.
Wala bu ma toogee ne leen ren nii lay tawee, mais déwén dafay am inondation, dañ lay foog borom xam-xam. Déedéet, tout lépp ci nature bi la nekk, c'est très naturel, da nga koy gis nii. Xëy na yéen nag seen wér di yeeg yooyu moo leen xaw a séparer nature bi, ngeen di gis ni réalité bi en face. Est-ce que yaa ngi may comprendre nii?
Bu baax, bu baax.
Après casserole, ñaata accident moom kenn du comprendre lan moo xew.
Bari na.
Xam nga loolu lan moo koy andi?
Déedéet.
Njiitum réew bu la Yàlla xasee def kilifa, boo wutee ku yokk si kilifteef rek gaañ nga sa bopp. Njiitu Afrique yëpp loolu leen daaneel. Soit da ngay nangu seytaane def la kilifa nga nekk njiitu réew, wala nga nangu Yàlla def la njiitu réew. Njiit ñaar a koy def, soit seytaane la wala Yàlla. Ñoom ñaar kesey defar ay njiit sur terre, keneen mënu ko defar. Nit loo wax mën la seytaane bokkul, lu tax seytaane bokkul sur terre? Yow it si la bokk di moo ñu fi jiitu, ëpp ñu makaama ñun moo ñu ëpp makaama, maak yow yëpp moo ñu ëpp makaama. Ndax moom Yàlla bind na ko ci Alxuraan, rëbb ko, te yow bindu la fa. Yow jikko wa inna xalaalaa rek yow nga bokk, yow ci wa inna xalaalaa yow nga sekkoo suñu borom, sekkoo ak moom deneen. Mais moom romb na wa inna xalaalaa ba mun a jumloo jaam, jël ko dugal ko moom fi ko neex. Kon lu tax ñu bëgg a gëm ne njiit Yàlla kese moo koy defar? Déedéet, négatif. Am na njiit ñoo xam Yàlla mënu leen defar. Moo tax ma naan leen wax nit ñaar la. Yàlla mënul sàkk benn nit kese bàyyi ko sur terre muy compétir moom kese, mënta nekk. Macky Sall, il fallait que ñu contrer ko. Ban force moo ko doon contrer? Ousmane Sonko. Te force Ousmane Sonko yi pour mu tàkk, kan moo ko taal? Si jigéen. 2019 prix forest la am. Waaw wala déet?
Dëgg la.
Assemblée nationale, loi yeeg yëpp muy xeex moom kese ak Aliou Dembourou Sow ak ñëpp dara. Fan la tàkkee? Ci problème Adji Sarr.
Dëgg la.
Moo taxoon problème Adji Sarr, demal samay live, dem leen dum ci mos a wax. Parce que biddéew dafa complexe. Kilifa Yusufa moo tàkkee woon ci jigéen mu jikko. Xam nga yi dañuy foog ne boo naan dafa tàkkee ci Adji Sarr, dañuy foog ne dañ koy tooñ. Or am na yonent boo xam ne si jigéen la tàkkee. Te moo gën Ousmane Sonko. Dallu yonent bee gën Ousmane Sonko.
Dëgg la.
Waaw, léegi kooku ñëw, yow ñu juum loolu ci jigéen ba nga tàkk. Léegi ay nit bëgg jàkkaarloo yow, ñu ne nit kooku warul mën a juum.
Baye, pourtant yaa ngi wax lu am solo. Nga ne Ousmane Sonko den ko juumloo ci jigéen muy Adji Sarr, ci Adji Sarr la tàkkee ba pare ñu taxaw ne Sonko du juum.
Waaw.
Wax dëgg neex Yàlla, man mi àndul ak Sonko ak ñi ànd ak moom yëpp xam ne ci Adji Sarr la amee doole politique, téye réew mi ci Adji Sarr. Ndax loolu dafa xew, nit ñëpp gëm ne lii fen la, lii sos la.
Mais jeex na.
Man moom li ma gëm, Sonko kat na Adji Sarr waaye violé wul ko, loolu laa gëm. Et ça engage que moi.
Jour boobu.
Man loolu moom man la engage. Ma gëm ko nag, xaaral, bàyyi meem, bàyyi meem.
Waaw.
Ma gëm ko taxul ne am na, ma ñàkk koo gëm taxul ne amul, mais su ma gëm-gëm maa ko moom.
Waaw.
Maa gëm ne violé na Adji Sarr.
Mosu ko violé.
Waaw, kon li nga wax noonu mu ngi raisonné ci suma xel mi ne foofu la tàkkee, jën ko jumloo ci jigéen.
Fa la tàkkee.
Yàlla Yusuf ak nag, wala qad hammat bihi wa hamma biha, ndaw si ittewoo jëm ci moom, moom mu ittewoo daw jëm ci ndaw si. Wala problème amee, ñu tëj ko kaso, mu génn am nuba watam di woote yonent ba pare nekk buuru Misra.
Tàkk. Amoon ñaari grade.
Dëgg la.
Moo tax bi gars yi naan Sonko ay Moussa, ma ne gars yi duñu liir, seen lecture baaxul.
Dëgg la.
Kon kooku tey nga ne ma tey du juum.
Ah non, ku leen ne Sonko du juum xam na ne day fen, parce que Sonko nit la.
Waaw.
Taxaw ne Sonko du juum, xam na ne day fen.
Munul nekk, munul nekk, munul nekk. Ba pare nga bëgg a ma ne yow li mu waxoon démb moom la waxaat tey, kon waruñoo wax ñun VAR. Ñun ñi ko gunge waruñu wax VAR. Waruñu dugg ci ay affaire VAR.
Wala boo waxee nit ñu ne la non, da nga xamul ne Sonko mooy bàyyee président, mooy bàyyee Diomaye. Est-ce que wax boobu yenu na maana? Ak lan boo ne Sonko ñëpp xëy la 72 heures, seetlu depuis bi mu faloo, nee naa leen booy bàyyi leen seen 72 heures yi. Njiit ku takk-takk du xeex. C'est très important. Kilifa boo xasee takk-takk doo xeex.
Dëgg la.
Kilifa boo waxee waxu mbedd. Man am naa droit génn ne hey, ni nga waxee nii baaxul, waxi mbedd la, kilifa du waxee nii.
Dëgg la.
Gënuñoo mat. Foog ñu koy mottali. Mais boo bëggee da ngay wax nit woo la ne la allo allo, ne la yow laa wax si, yow yaa wax si lii Sonko, nga ne ko waaw, mu saaga sa ndey yow direct. Yow boo amee fulla noo koy tontoo? Pël ba ak Baay Faal ba, Baay Faal bi ne pël ba kaa ñu saagante, di saaga pël yi, saaga saaga saaga, pël bi ne ko tekk, ne ko pare nga, mu ne waaw, mu ne ko sa sëriñ bu kaalawu kaala bu ñuul bi, Baay Faal bi xam, mu ne ko kooku kaala kaala bu weex bi, Baay Faal ba décédé. Pël bi ne ko pourtant ñu baax la ñu woon, parce que moom lam ko saagaa rëy. Oto bi mu tuddee ay sëriñam dee na te xamul ne dëkk naan ñu baax la ñu, saaga du jëp. Man ki ma njëkk tontu, ki ma saaga Sonko, xam nga lu ma ko njëkk tontu?
Déedéet.
Ki tax mu saaga ma laa dem tibb ay yaayam ak maamam ba noppi.
Mooy Sonko, yaayi Sonko.
Ak maamam ak ñëpp, ndax moom daf ma woo ne ma yow yaa wax li ci Sonko, saaga sama ndey man direct. Te xam nga boobu lan moo taxoon kat? Mooy keroog bi mu ne l'état a failli, si laa xëy tàkk nag, ma ne ko foog nga démissionné.
Bàyyi bàyyi, foog ma lay jàpp, sinon da ngay dem, xam-xam bi rëy fu mu nekk, génn nga question bi ba jàll feneen léegi. Non, da nga may may, moo tax ma ne la soo buggee waxtaanee nii du ñu dem.
Waaw.
Léegi casserole yi, lan moo taxoon ñu def ko? Wax ma raison bi, s'il te plaît.
Casserole ñii mer a taxoon ñu def ko, mer nekk mer, ñemetuñu manifester parce que boobu ñoom Barth ak ñëpp séparé wu ne. Te sans Barthélémy Dias bul sonn, kenn du xeex Dakar, coow lee fi ne rek. Sans Barth kenn du xeex Dakar, coow lee fi nekk.
Maanaam kon Sonko jamono bi muy xeex Dakar, ki ko mayoon fit ngemb ko ba mu mën a xeex
la. Barth moo doon xeexkat bi.
Ok, léegi dañoo defoon casserole yi pour mu indi musiba ci réew mi, loolu loo taxoon ñu def ko.
Négatif.
Luy négatif?
Mooy déedéet.
Lan moo tax ñu defoon casserole yi?
Wan Macky Sall ne mën nañ la déranger boo ñu teree ma ni ñoom ay xeexu xale lañ doon xeex.
Ok, léegi bi ñu defee casserole yi, casserole yi dafa am conséquence wala amul benn conséquence?
Non, casserole day am conséquence, dëkk boo ko def yëpp day am conséquence. Dëkk boo ko def day am.
Lan mooy conséquence yi casserole yi Sonko doon tëgg?
Casserole day rey, day yee ay rawaan.
Oh, rawaan yooyu ñooy dem ci tali bi di indi accident.
Casserole day yee n'importe quel rawaan, lu mu soxor soxor, lu mu tiidi day yee.
Ok.
Parce que bruit la boo xam ne ci cin lay tege.
D'accord, léegi maa ngi la doon dégg nga ne dafa am benn jigéen bu Sonko jëloon, ñu rey ko, jël ñaari tuñam yi def ci sacrifice.
Sonko. Yow yaa ne déedéet, du Sonko jëloon de.
Man damay laajte, non, man xaw ma, man dama la teg pour laaj la. Maanaam mbiru jigéen boobu dee gi, ñaari tuñam yi, ñaari président yi, loo ci waxoon ak noo ko waxee?
Ah. Dem leen ne lu ñëpp di wax ci suuf.
Waaw.
Ñemew ñu ko wax ci kaw. Boo ko junjee da ngay am résultat. Ba tey dama leen ne la mort de Mariama Sagna réglé guñ ko. Est-ce que tu me comprends? Ce n'est pas encore réglé.
Loolu mooy deewu Mariama Sagna.
Waaw, réglé guñ ko.
Mariama Sagna bi mu dee, la yan cër moo manqué ci moom?
Ñun ñëpp a ko doon live, man ak ñoom gaa yëpp a ko doon live. Soo wax ñu ne lii moo manqué, ñu ne la gémmiñ yaa manqué, ñu ne la ñaari lèvres yaa manqué, ñu ne la lii moo manqué. Kan moo war a def jëyee jooju?
Laaj bu rëy la.
Du laaj bu rëy. Si guddi gi dañ ma téléphoné, si même guddi gi ma ko waxee.
Doo ma dimbale wax ma li xew. Maa ngi tàng te dama seddoon.
Doo ko doo du ma la ko wax.
Non, mais wax nga ko, dama bëgg nga répété ko, dégg naa ko. Wax nga ko, dégg naa ko.
Mu si guddi gi dañ ma téléphoné. Ci guddi gi dañ ma woo téléphone. Ñi ko def, bi ñu yeggee palais la ñu yàq seen ñaan ñoom. Bu fekkoon Mermoz la ñu yóbbu.
Bi heure ñaari booy yi sànq nañ leen. Mais ka doon xaar affaire yi Mermoz dafa déplacé wu, fekk dafa déplacé wu dem palais, ne leen fekk leen ma palais. Bi loolu duggee palais ñoom ci la jour boobu la Macky Sall ñàkk nguur gi 2017 moo taxoon.
Maanaam bi Mariama Sagna dee, tuñ yi, maanaam li manqué woon ci ay cëram bañ ca defee lañ def.
Mermoz la waroon dem
ndekete. Biñ ko dugalee palais ci la Macky ñàkk.
Ci la Macky ñàkk nguuram.
Ah.
Te jigéenu jumloo Macky foofu soxor. Nee naa la keroog dama ko junj rek, téléphone bi sonné. Xam nga dem leen ne war nañu leeral loolu. Xam nga, gis nga, man su ma bëggee xam dara damay live junj joxe sama numéro, par force day ñëw. Par force day ñëw.
Yaa ngi wax lu garaaw.
Lu garaaw. Macky Sall mënoon na bañ a daanu, mënoon na bañ a nelaw. Jigéen a ko daaneel.
Yaa am xam-xam.
Jigéen a ñàkkaloo Macky Sall, xam naa
lu sa xam-xam mooy yow da nga fekkee, yow da nga xamoon lii xew ci ron.
Mais loolu leneen moo koy def.
Dëgg la.
Xam nga nit ku ne boo waxee si man ma yegg si yow, xam nga kooku yow nit ba la koy wax doo xam.
Mais ñaari, maanaam ñaari tuñ yi, dama yónnee sa vidéo benn boroom xam-xam, mu ne ma kii di wax nii du ko ndaw, maanaam jigéen la. Coow yi Adji Sarr ak Ousmane Sonko, jigéen la. Ah, jigéen ñi ni ñu mel ci mbirum Ousmane Sonko, ñu tëjoon ci jigéen kaso ak mois yañ ko tëj, am na lim bu mu jàpp.
Ndeye Khady Ndiaye ñëw àngu procès bi. Macky Sall jigéen
Ba pare Ndeye Khady Ndiaye ci biiri procès bi biir na ba wasin, jabari Jomaay biir na day wasin.
Ndeye Khady Ndiaye ji Macky Sall jigéen na ko rey, jigéen na ko daane.
May ma rek, may ma ma laaj la question bi. Donc Mariama Sagna génn àddina, ñu dagg ñaari tuñam ba pare fal ñaari président. Loolu lan la diggante boobu, ñaari tuñi jigéen, ñaari président?
Góor yóbbu palais ba. Man ki ma woo def ma ne xam nga lan moo ñàkkaloo Macky? Ma ne ko waaw. Mu ne ma bi li ñu doon def ñoom, bi mu duggee palais lañ ñàkk. Mermoz la waroon dem ndekete. Ñi santaane woon affaire bi pour yóbbu ko Mermoz la ci ku jigéen ki. Far ku jigéen ki déplacé wu, xaw ma ban rawaan moo ko yóbbu palais. Rawaan boobu ko yóbbu palais moo tax affaire bi dugg palais. Bi mu duggee palais nag la Macky Sall ñàkk, xam ne ñaari booy ñaaree ñëw, mais kenn mënu la woon wax ne Ousmane Sonko moom ñëpp a xamoon ni du nekk président. Ñun su suuf gars yi dañ ne woon mënul nekk. Yàgg naa ko wax samay live, mën leen 2017 la ko Ahmed Khalifa Niass wax, même buy fal président du moom mooy nekk président. Yàgg naa ko wax samay live, du ci dellu ginnaaw.
Non, mais ndax dañu mën a wax lenn lu ñu xamul ñun, parce que ñun amuñ xam-xam ne Sonko lii ko teree mën a doon président, ndax dafa am loo ci xam?
Ñi mu àndaloon ñoo ko rey, donc ñi mu àndaloon ñoo ko gaañ.
Mystiquement wala politiquement wala lan?
Mystique ak politique yëpp, ñi mu àndaloon dañ ko dóor daal, dañ ko gaañ, parce que benn innocent la woon seen biir, ñëw jox leen xolu kese. Gars yi na ko ok, jiital léegi del wax, ñun ñuy jëf, te moom yëgul lu gars yi di jëf. Xam nga ne tey procès bii ñuy wax ni tey États-Unis tey bu jugé Sonko li ñuy tëj, procès mort yi. Laurent Gbagbo lan moo tax kenn mënu ko tëj après 3000 morts? Moom moo doon président de la République. Bu dëkk bi désorganisé, yow boo xeexeex ñoom loo mënti rey, boo fexee ba organiser waat élection bu dëkk bi nekkaat si yoon, yow t'es le président, t'es garant de quelque chose, am na lu loola garantir. Léegi nag kan moo defoon appel bi? Incitateur bi mooy problème. Loolu laa leen wax chaque jour. Loi bi gis nga amoon nañu fi ñuy tollu xeex bi ñu tëjee Sonko, man leen gars yi lenn moo ñu mën a sauver, xeex ba dugg coup d'état, sinon ëllëg lii suñu kaw lay këpp. Parce que boobu maa ngi calculer Laurent Gbagbo. Xam nga boo jàngee lu bëri da ngay gis luy ñëw, lu gars yi ñem du ñemee wax ci kaw, man dama koy wax. Tey Macky Sall loo ko mënti wax tey, attends, yoon mën na dem jëli tey Macky Sall andi ko, mais kan moo doon rey, président bi wala Macky Sall?
Dëgg la.
Président moo doon rey wala Macky Sall moo doon rey?
C'est très important.
Tey Macky Sall moo génn, pas président.
Mais Baye, nga ne Amérique tey suñu defoon acte appel, Sonko la ñuy tëj.
Ñun ñooy am problème.
Mais kon Yow fan nga teg ba ne Sonko la ñuy tëj? Maanaam ci loi léegi génn neen baate, ñu ngi ci loi, parce que Amérique xamuñu sëriñ ak mystique, mais nga ne Amérique te bu ñu doon atte teg ko ci dëgg, atte ci fee yi, Sonko la ñuy tëj. Comment? Lu tax nga wax loolu?
CPI, Laurent Gbagbo.
Non, bàyyil ma Laurent Gbagbo, ñëwal ma ci Sonko rek.
L'État a exercé, État dafa exercer violence pure et simple, violence pure et dure pour maintenir l'ordre, organiser ay élections, def transcription jox ko keneen, waaw wala déet?
Dëgg la, wax naa waaw.
Xam nga boobu élection am na dans les normes.
Wax naa waaw.
Waaye léegi jugement nag, lan moo tax léegi Macky Sall mënoon organiser élection ba pare rey xale yi? Yenn maanaam.
Yaa ngi wax point. Te lii avocat yi di jàng droit yëpp xam ne dëgg nga wax.
Am na benn moment. Mais nag duñ ko nangu ci kaw. Mooy appel à l'insurrection bi ñu doon jiiñ ñun.
Maanaam Macky innocent la, ndax moom da doon fexe dëkk bi nekk ci yoon, waaye ki innocent mooy ki initié.
État.
Très bien.
État loolu la complexé. État dafa complexe.
Maanaam Sonko moo initié, moo ne gatsa gatsa, moo ne maa ngi dem bind naa testament, xale yi génn leen.
C'est que déclaration yooyu nag, déclaration yooyu. Ñun tey moo ñu sëf tey si projet bi. Man tey man looloo ma fa gën téye.
Wax nga lu am solo. Maanaam tey ki initié fitna bi ba xale yi dee, buñ atte woon ci dëgg, moom la ñuy tëj. Waaye état bi dafa résister bi wàcc jotee mu wàcc, organiser élection ba pare, passé service am, dem yoonam.
Erreur opposant yi nag, erreur bii nag la ñu commettre. Ñoom waruñu woon nangu tey Macky organiser tey élection yi. Moo taxoon man leen nañu xeex ba fin temps. Moo naa ne nañu xeex ba fin temps. Xam naa lu ma doon wax.
Sa honnêteté intellectuelle bi nga am nii ba nangoo wax dëgg.
Waaw.
Dafa tax ma respecté la, bàyyi.
Saa waay, déedéet, gars yi 5 ans yi li ñu mënul xaar du daa am ñoo xam lii li ñuy dundee. Moo tax nga gis ñu bëri def ni
Noppi.
Nekk ku nekk yaa ngi doon wax di xalaat ëllëg looy am.
Oh bàyyi, rafetal nga ne lan? Dégguma, nga ne 5 ans yi.
5 ans yi dafa gudd, ku ne yaa ngi doon wax di xalaat ëllëg looy am wala looy doon. Xam naa lu may wax. Ñenn ñi dañ lay woo naan la grand 5 ans dafa bëri, 11 000 daahi mina seytaani rajim.
Ah, yaakaar tas na.
Te man Abdou Karim Gueye du ma gën a gore.
Xrum xàq.
Du ma gën a gore. Duñ fi nekk pour défendre peuple bi. Bokk ci biir projet bi, gis luy gàllankoor projet bi, duñ leen ko wax dëgg, mënta nekk.
Baye, yaa ngi def benn révélation bu doy war. Nga ne Ousmane Sonko fenkat la.
Kan? Non, loolu waxi campagne la woon.
Non.
Waxi campagne la woon.
Non, yow duma la may loolu. Tu sais pourquoi?
Waaw.
Parce que yow da nga authentique.
Waaw, xam naa ko.
Waaw, yow da ngay dund dëgg. Man wóor na ma ne doo waxantu pour campagne. Man xam naa la. Man dama xam ni.
Xam naa ko.
Waaw, donc Ousmane Sonko am na ku ñu invité, tàllal ko na ko waxal Sonko, mu ne du wax ci Sonko, bis bu faloo daf leen di wor. Te ñoo ko joxoon protection, uuf ko ba mu mën dara. Am na benn guddi sax dafa daw biir Ziguinchor, Casamance, sinon den ko doon liquider. Xam na ne nekkatul ci kaaraange, mu daw. Loolu lan la woon ak nu mu demee? Leeral ko suma nantee ñu comprendre, parce que yow ñàkk la bàyyi waxoo wóorut.
Non, déedéet. Loolu
Da nga war a di wax parce que li nga xam moo bëri te da nga dëggu.
Déedéet, xam nga gars yi ñëpp lay woo di wax. Xam nga souvent ñëpp lay woo di wax. Te ñoom ñu ngi ci pouvoir.
Dëgg la.
Kon ñoom est-ce que war nañu jël waxu toujours ba tey ngeen di affiché ñoom Farba Ngom di wax, affiché Cheikh Yérim Seck di saaga, affiché kii di saaga? Loolu laa leen ne foog mu arrêté, il faut que ça s'arrête. Wala ay Cheikh Bara war a ñëw toog yàqu deru ñëpp, Sénégal war ko accepter. Est-ce que c'est normal?
Moo Cheikh Bara mooy jaaykati garab bi wala?
Merci beaucoup.
Oh, garab ga, ok, xam na Cheikh Bara.
Xam nga kooku tey bu ñëwee toog bëgg a yàq deru koo xam ne man maa ko couvrir, Tahirou Sarr, man ma war ko accepter, ma wax wax wax, ñu ne non, ñoom si ñoom politique de dénigration, parce que Macky Sall moo wàccee foofu politique bi. Bi ci Adji Sarr duggee la ñu xam ne léegi politique lan moo ci des: jaayante, saagante, waxante lu ñaaw, dénigré. Te dénigré boobu laa bëgg mu arrêté.
Dëgg la, mais delluwaatal ma Sonko, ñan la waxaloon ak lu taxoon mu dawoon Casamance guddi googu? Dafa
Waaye loolu.
Non, non, non.
Bart, non, xaaral, dama lay wax parce que man ragaluma samay wax. Bart, gis nga loolu.
Non, boo ragaloon doo fi toog. Man xam naa ne di nga ma wax yëpp.
Daa am waxu suuf bu xew Sénégal bu ñëpp di ngun si suuf.
Mooy lan? Mooy lan?
Man duma wax waxu suuf.
Mooy lan?
Gis nga boo duggee ci Bart tey.
Waaw.
Xam nga chaque jour mu ne maax moom fi ñu demoon, maax moom fi ñu demoon, maax moom fi ñu demoon. Na leen
Waaw, te du wax, da koy côté.
Jal bi.
Ah, naka wax moom.
Non, yaa dégg. Ba pare da nga xam li xew ci réew mi.
Non, na ko Bart, parce que dama am samay élément, jël leen dugal leen si combat bi, ñu may surveiller. Bu ñu xeexee ba war a dégénérer, ma ne booy replier leen pour peuple bi replier. Man sama objectif moo doon homme de tenue bu benn homme de tenue dee, parce que bu homme de tenue deewoon rek dañuy mën jot ci Sonko.
Ndeysaan, patriote nga. Citoyen sénégalais nga bëgg
Ñaata homme de tenue laa fajal sama bopp ak sama xaalis, ñu dëkk Saint-Louis daan ñëw ba Dakar, man maa leen faj. Pastef mosuma jox 10 euros, bokkuma Pastef de, ñu bëri xamuñu loolu, bokkuma Pastef.
Non, yow da nga ñëwoon porte combat bi, may leen doole, yëkkati leen. Bi nga demee ba xam ne dañuy fen, nekkuñ ci dëgg, nga dellu ginnaaw.
Xam nga lan moo koy andi?
Lii la wala du lii?
Xam nga lan moo ko andi?
Maanaam lan moo indi nga dem ba xam ne fenkat leen, nga dellu ginnaaw?
Déedéet, man commencement bi.
Waaw.
Ñoom dañuy wax dara. Ñu ne leen lii mënul nekk parce que boo faloo lii doo ko mën def. Ñoom ñëpp ne ma fenkat bi, ma ne leen ok. Saa waay bi mu faloo ñëw, raison d'état dab ko. Ñu bëgg ne non, man leen déedéet, ay fenkat ngeen parce que yéen a ma ne woon fenkat démb. Kon tey yéen dulkatu dëkk bi.
Yaa nekk ci Yaa nekk ci dëgg parce que ceg démb nga leen noonu mënul nekk, ñu ne da ngay fen. Ñu ñëw ba xam ne mënul nekk, ñu ne mënta nekk, nga ne leen da ngeen di fen.
Man leen da ngeen di fen.
Loolu mooy wal aqibatu lil muttaqina.
C'est tellement simple.
Laugh the most.
Lépp lu ma ne woon mënul nekk, ñoom ñu ne mën nañ nekk, tey ñu yegg si ba xam ne mënul nekk. Waaye léegi nag loo bëgg ma wax ko loolu?
Ah, na leen da ngay fen rek mu jeex ah.
Ñoom ñu ne ma woon da ngay fen, ñeen ñi naan la da ngay def noonu sa ndey. Waaye léegi nag ñoom ñoo ci toll nag. Ah, kenn du saaga sama ndey ndax tam ndey kenn gënu fi kenn.
Moo tax ñu saaga la ndey, nga indi ndey Sonko saaga ko mu jeex.
Bu ñu gars yi buggee noppalu nii, gisoo sama boy nationaliste, nee naa leen léegi leader yi, xam nga lan mooy faj affaire bi? Leader yi, ku teg sa leader saaga ko, mais c'est simple, demal jël seen leader saaga ndeyam, c'est simple. Gi gën nga nag, man fa laa bokk. Projet bi ku ko nar a xeex dama lay rendi, mais saagante ndey bi bëgg a dénigrer nit ñi, te ñun ñoo yore ay ministre, yor président.
Non, baal ma, ñëwal ma ci guddi gi Ousmane Sonko dawee woon foofu ak lu taxoon mu daw.
Kan bi muy jël lan oto?
Non, bi muy daw Casamance, Ziguinchor, maa la déglu nga ne su toogoon keroog mënoon nañ ko liquider mu daw. Lu waral daw bi ak daw bi nu mu dawee?
Non, kooku ay téléphone la yu ñu espionné, waaye kooku ñun dañuy espionné, bàyyi mu set, loolu du ma ci wax.
Non, mais wax nga ko, mu ngi ci internet bi, maa ko déglu tey. Xam nga noon naa la, man noon naa la dama lay déglu pour mën la poser question. Su ma question ci sa wax laa ko jëlee.
Loolu du ma ci wax, loolu internet la, parce que loolu foog Bart wax ji. Xam nga luy danger Sénégal? Xam nga lan moo tax Sonko ñeme Bart ni? Lu Bart mënti jiñ Sonko laa la, lu ko Bart mënti jiñ, bés bu ñu taxawee tribunal ñoom ñaar, Sonko génn, ñu tëj Bart.
Lu tax?
Feeñ na ci élection yi, kan mooy xeex pour yow? Doo gis ñoom Bart chaque fois ñu naan la Sonko ragal la, ragal la, ragal la, ragal la. Bëy bu nekkoon ci biir bukki la, encore une fois bukki yi di lekkee moom muy wax, moo tax moom mooy assumer responsabilité ndax moom moo wax. Est-ce que tu me comprends? Bëy ci biir bukki yaay wax.
Maanaam Sonko tapet giñ koy jiiñ, c'est vrai tapet la, mais dafa nekkoon ak ay jàmbaar, ñu def ko bëy, moom muy wax rek.
Léegi wax yooyu nag la gars yi nag profité nag saltel ko moom. Au lieu ñu saltel Macky Sall, déedéet, moom la ñu saltel.
Léegi baal ma, ma dellu lu ginnaaw tuuti. Ah, waa MFDC ban problème la ñu am ak Sonko ba ne dafa foo, fenkat la, bu faloo da leen di wor? Loolu lan la problème boobu nga wax?
Non, Ousmane Sonko mënul bokk ci combat boobu parce que man personnellement bi mu ci duggee mënul bokk ci combat boobu parce que xam nga lan la ñuy bañ foofu.
Non, waxuma dafa bokk, loolu du suma question. Suma question mooy.
Pour lan mu ñëw di défendre Casamance? Pour lan mu ñëw bëgg nekk président Sénégal?
Non, suma question mooy. Waxuma bokk na, waxuma mën na bokk, waxuma mënul bokk. Suma question mooy lan moo tax waa MFDC ñàkk yaakaar ci Sonko ba ne fenkat la, workat la, bu faloo da leen di wor?
Ana doomu Casamance ñëw réclamer président Sénégal? Aywa, ñoom waa Dakar lu ñuy wax Casamance bokkul Sénégal. Waa Dakar yu bëri dañ koy wax ay rebelle lañ, waaw wala déet?
Dëgg la, dëgg la.
Ñoom ñu gëm ne Casamance bokkul Sénégal. Waaw, léegi doomu Casamance war a ñëw xëccoo présidence su Sénégal. Kooku bu toogee tey, bu leen ne tey di ngeen jot seen indépendance, déedéet, bu toogee dañuy xeex. Est-ce que comprendre nga ma? Moo tax ñu bëri bu ñu ma daan wax Pastef nga bokk, ma ne leen déet, bokk ma Pastef, Casamance laa bokk.
Dëgg la.
Bés bu Sonko jëlee nguur gi, yàgg yàgg dinañ xeex ak moom.
Su boobaa moom mooy jiite réew mi, fokk ñu xeex ak moom, kenn mënu si dara, fokk xeex ak moom.
Dëgg la.
Waaw, soit day nekk doomu Casamance fixe, doomu Casamance doo mos a gis ñoom ñu xalaat ñëw def comme ni Sonko def.
Non mais bëgg naa nga xuusal ma ci lan moo tax kilifa MFDC yi xool Sonko ne fenkat la, da leen di wor. Ñoom fu ñu ko teg?
Mais du doomu Casamance. Ba pare téléphone day daw téléphone. Est-ce que nangu na jël ñeen ñi di téléphone? Est-ce que mos na yee woo kilifa suñuy kilifa ñun? Est-ce que mos na woo kilifa Casamance, Ousmane Sonko?
Non, ba tey waxoo ma lu leer. Lu tax magi Casamance taxee fu tegal suma loxo lu leer naan di talaa tamit.
Lu leer laa lay wax. Man ci groupe ay béy nu ko laa bokkoon, ñoom ñoo ma génnee si combat bi 2022, ne ma génnee si combat bi, ma bañ. Paa yi saaga ma, ma saaga seen ndey ci benn live fii. Paa yëpp laa saaga ndey ndax moom man paa Casamance yëpp saaga naa leen fii live ndax Ousmane Sonko.
D'accord, mais ma répété waat question bi. Pourquoi paa yi xool Sonko ba xam ne fenkat la, da leen di war, wóoluwuñ ko? Ba tey waxagoo.
Ah, ba tey waxuñu ko de, parce que moom daal dégguma ko. Paa yi Kourouma Sagna moom ba tey xam naa ne jotagul Sonko. Moom nga may gis chaque jour su may live nekkoon pour nga régler problème mu Casamance, foog secrétaire général MFDC bokk si. Bu si bokkul, on peut rien faire.
D'accord, léegi.
Waaw.
Projet bi moo la jaraloon nga ñàkk a nekk ci jàmm ak sa njabootu bopp.
Ñàkk sama lépp.
Mais pourquoi projet bi jaral tolloon na fa? Da nga ko gëmoon yow, da nga gëmoon ne lii dëgg la.
Projet bi dëgg la de, ndax dama bokk suñu xool plan sport agro business bi.
Mooy biñ gars yi faloo livre bi ñu jëndaat wala balaa ñuy falu solution ba?
Balaa ñoo falu projet bi, balaa ñoo falu man. Projet bi.
Biñ faloo indiwuñ loolu, yëg nga loolu, dañoo indi beneen, dafa am beneen guy gi la, maanaam benn guy la.
Gars yi dañuy saboté waaye ngeen ba ñun dañ ci bokk.
Ok, léegi mu am benn affaire bu triste mu métti ma. Ci combat bi ngeen doon xeex, sa doom den ko cee violé ba mu ëmb ci ba am doom, dëgg la?
Tuddee ma ko, man maa tuddee sama bopp sama sët.
Sa doom jooju yaa ko jur wala sa doomi mbokk la?
Mooy sama caat bu jigéen, maa ko jur sama géeño.
Den ko violé ci jamono manifestation. Ban dëkk leen ko violé?
Biir Ziguinchor, lu mu ci mun?
Biñ ko violé mu jugaale ëmb.
Lu mu ci mun?
Oh.
Bu démb doon tey damay xeexaat de. Pourtant ñoom biñ ñëwee, xam nga ñoom li ñuy wax seen biir rebelle la, moytu leen ko. Su mu ne ñoom ñëpp a may moytu Pastef ñëpp, koo ci woo léegi sax mu daw.
Est-ce que du niti dëgg bi nga doon ñeme dëgg di révéler ay dëgg, loolu leen la ragale?
Dañ la ne waroo weddi, même bu Sonko juumee da nga war aju. Man leen man doxew ma noonu. Kii bu génnee wax lu dëgg, damay génne leen day fen. Mais lan, ça me coûte quoi génne leen waxul dëgg? Ça me coûte quoi? Et puis ça va me faire quoi?
Ok, léegi nga wax dara, nga ne deret bi ñu reyee booy la Sonko sangoo. Loolu dëgg la wala waxi politique rek la, waxoo dëgg?
Waaye loolu waaye grand, bàyyi ma waaye waxi politique la, nañu avancé. Wax yooyu dama ci sax wax, waxi politique la, waxu campagne la.
Non, dama bëgg mu leer balaa, ça veut dire que waxoo dëgg.
Non, boobu waxi campagne la, duma ci wax.
Maanaam da nga sosal Sonko.
Kan?
Yow kon da nga sosal Sonko.
Bul ma wax waxi sos. Waaw, on avance, waaw. Comme que yéen da ngeen bëgg xam ne on avance.
Non, mënuma avancer parce que xam nga lu tax?
Waaw.
Man dama la xam.
Waaw.
Gëm la.
Voilà, waaw.
Mu leer ma ne yow doo waxantu.
Ñun ñuy wax ci télé bi yëpp ngay gis dañ ñuy woo di wax. Laa jël kenn kuy wax.
Mais non, yaa ngi dénigrer sa bopp. Ah, soo toogee.
Dénigré ma sama bopp de, maa bañ dénigré ma sama bopp. Dañ ñuy woo di wax.
Non, waaye
su ma neexee li ma wax yëpp tey bu mu ko waxoon dëkk bi tàkk.
Non, mais ma ñëw. Soo gisee ma wax la loolu mooy
Waaw.
jamono digital la ñu nekk.
Bu baax.
Nga war a toogaat accepté ne yow da nga doon sosal Sonko. Ëllëg boo waxaatee révélation kenn du la gëm. Loolu dafa garaaw, bu nangu loolu.
Déggoo li ma la wax de.
Dégguma ko.
Ñu ngi woon campagne, on avance. Xam nga ñoom it wax nañ lu leen neex. Est-ce que ñoom li ñu wax lu leen neex téye nañ ko?
Non mais ku mel ni man nga xam ne dama laa gëm, soo ma nee la lay wax campagne la, nga waxaat ma leneen, damay wax ne waxu intérêt la. Fu mu nekk nii am na ku ma message mu ne lu mu bind Cheikh Ahmed kii.
Du ma wax ma ko waxu intérêt grand, jamais de la vie. Samay kilifa ma woo ñu waxtaan ci lu bëri. Yaa ngi set
Non, baal ma ma lire message bi. Nee na Cheikh Ahmed Baye Ndiaye dootul waxati ndax noppiloo neen ko. Comment noppiloo neen la?
Dama bokk ci yëf yi wala bokk ma si fi projet bi dem ci
Non, lii rek la bind, daf ne yow dootoo wax parce que noppiloo neen la. Lii la ko bind, mais xaalis leen la jox wala lan?
Xaalis jàmm, man Tahirou Sarr laa supporté wala Pastef laa supporté?
Non, kii dafa bind rek mu ne yow la nga waxoon, révélation yi nga waxoon.
Mu ne yow dootoo ci wax ndax noppiloo neen la. Den laa xupp, den laa ragal loo, wala xaalis leen la jox?
Non, xupp ñu ma, ragaloo ma, dama am ay kilifa. Dama am ay kilifa yu foogoon ne dama mer wala yu foogoon ne dama soxla dara wala yu ma woo wax ak man, man leen non, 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 man j'ai pas de problème. Campagne ñoom ñoo déquincé, ma déquincé. Maintenant la vie continue. Non, kenn mënu ma noppiloo man, négatif. Jamais, jamais. Kenn mënu ma noppiloo sur terre, jamais. Cheikh Bara Ndiaye, li mu fi wax si Mamadou Doumbia, yow dëgg la?
Ah.
Est-ce que Cheikh Bara Ndiaye li mu wax dëgg la?
Maanaam tab xaar. Kon yéen ñëpp da ngeen doon wax rek, yow tam da nga doon campagne rek sosal Sonko lu em ni dereti boy yi la.
Xam nga man su ma neexoon ci biir campagne bi, xam nga man ci biir campagne bi tey, su ma neexoon tey man la tey, comme yow li nga ma wax sànq ne ma Sonko laal na Adji Sarr, su ma neexoon ma wax ko. Parce que ñëpp ñu ngi koy xalaat. Dégguma la de, déggatum la.
Léegi ma kon maa ngi lay dégg. Kon li nga ma bëgg a wax mooy bu doon waxi campagne rek ngay wax, di nga ñëw ne Sonko katt na Adji Sarr, mais parce que waxoo ci loolu, parce que gëmoo ko, ça veut dire que ma dégg ci nanditama ne kon li nga wax yëpp dëgg la, mais bëggatoo cee dellu parce que am na looy sàmm. Mën naa ko déggee noonu.
Non, wax jooju waxi campagne la, déedéet, bàyyi mu jàll.
Non, ay bakkan ay, non, non, du ma mun a bàyyi parce que ay bakkan yu dee nga wax ne deret ji la Sonko sangu.
Kan boobu dama meroon bi may wax en avance, dama meroon. Su ma meree man, ñoom liñ may jaay dama koy jënd. Su ma meree, liñ may jaay dañ koy jënd. Saa nit bu lay jaay nga avertir ko ba sonn, da ngay jënd lim lay jaay. Mais comme léegi am naa xale yu may waxal si internet bi, man jaratul may toog di wax lu bëri, fa laa ko jàpp.
Dëgg la.
Ma wax ak ay subalterne, jamais de la vie. Nee naa leen daal xale yi, saaga saaga nday koy faj, c'est simple àdduna. Mais man Casamance bi ma doon défendre démb laay défendre contre nguuru Ousmane Sonko bi.
Ok, mais ci biir xeex
Bu dara desee lu dul Casamance, je préfère prendre la Casamance, bàyyi leen ak ñoom seen Seen padine pas avec.
ci biir xeex bi. Nga ne Ousmane Sonko dafa dunguru Amadou Ba pendant 10 ans, mu jox ko xaalis. Amadou Ba moo jox Sonko alal parce que daf ko doon dunguru. Loolu tam waxi politique la rek wala dëgg la?
Non, yow Ousmane Sonko ak Amadou Ba, gis nga leen ñoom ñaar nu ñuy waxantee nag, neexul ba neexul. Sonko tam Amadou Ba il l'a trop encadré, moo ko encadré impôt et domaine. Amadou Ba wax na ko conférence de presse, ngeen dégg. C'est que man ñoom seen wax laay jël encore une fois. Moo ko encadré ba pare, nit dalay woo wax la ci lu wóor. Moo ko encadré ak keneen keneen nag moo tax Sonko xeex sooy bu Njaay kiñ ji ñoon sàcc bu mag ba, kooko gën a tax Sonko xeex xeex.
Tahibou Ndiaye wala Souhaïbou Ndiaye?
Tahibou Ndiaye moo gën a tax Sonko xeex xeex bi, moo dugal Sonko ci combat bi, waaw wala déet? Moom moo def Sonko révolutionnaire, c'est pourtant Tahibou Ndiaye il a été épinglé.
Mais yow, waa MFDC yi nga gàddu woon indi leen biir Dakar ci guerre bi nag, ci xeex bi loolu.
Man maa leen gàddu?
Non, yaa ko wax, nga ne yaa leen indi, yaa leen fayal paas, yaa doon fay loyer, yaa leen gàddu woon, yaa ko wax, maa la dégg.
Dama dégluwaat bu baax lu ma wax. Maa fayal ay booy laa wax.
Ok, du fa lan nga fayal booy?
Toog moo tax ma la man j'ai mes éléments loo xam ëllëg li ma gàddu dinaa ko gérer.
Non, lan?
Dama gàddu.
Non, dama ne lii nga wax, nga ne waxoo la, lan nga fayal booy?
Toog toog, ñoom ñu ngi doon xeex seen xeex noonu, xeex bi neex lool. Xam nga man 2021 déjà bokk ma woon ci
Non, mais MFDC nga wax ci sa wax ji.
MFDC mooy samay boy, déglu ma rek.
Maa ngi lay déglu.
Man employé ma civil ci xeex gi te j'assume. Waaw wala déet?
Maa ngi déglu, waaw.
Soldat du peuple bu nekkoon ci live bi da nga koy dugal.